Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ci accident bu am ci diggante Njaareem ak Touba. Oto bawoon ca Bawol moo doon nag ñëw ci Kazu Rajab gi. Doole nag ñu bëri bëri jële ci ay gaañu, am benn xale bu ci ñàkk bakkanam. Danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay xibaar yi. Tey jii ñuy fàttali ko Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou, nekkoon fi juróom benn lu xalifa général des mourides. Aliya la ñuy amal lu jëm ci wàllu xew-xew ba, lu jëm ci wàllu kàddu seer, danañ ci dikk gën ko yaatal moom itam ci biir jotaay ak xibaar yi. Geneen xew-xew gu ñu ngi koy waajal ëllëg ak jàmm lay doon, muy Kazu Rajab, bés bi ñuy fàttali ko Serigne El Hadji Falilou Mbacke moom Serigne Touba. Loole nag ëllëg ak jàmm tax nag dëkk bi tàmbali fees dell. Dana ci dikk gën koo yaatal. Ba tey dañoo àddu ci wàllu lëlu tàggat bu xayra la nu ko doon amalee ci wàllu ko soppi meññee fekk ñoom seen Moustapha Ndiaye nga foon, kàddu yi taataan na ko ca, danañ ko gën a yaatal. Mbokk yi, ni nu ko baaxoo alxames bu jot, alxames yi transport, Pape Seck lañ ca fas yéene àndal li fes yéene kay fa nar a këmmal jotaay bi ne tuuti ñu dikkee ci faram fàcce gi, ndéem soor na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi. Yéen askanu ci déglu bi, rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Tey la alxames di 16 fan ci weeru tubaab di février atum 2023, dëppoo ak 25 fan ci weeru tubaab di weeru ci weeru wolof di rajab wala ndayu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg. Mbokk yi, jamono ji 32 simili moo boot ci kawam. 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kàddu gi di baw ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy dooree accident bi nga xam ne moo am sànq ci suba ci autoroute Ila Touba bi. Oto bu bawoon ca Bawol moom nag moo xalanku, ab njaga njaay la, waaye nag ñu bëree bëri jëlee nañu ci ay gaañu gaañu, ñu tasaare leen ci lopito yi nekk ci diwaan bi, waaye am na benn xale bu ca ñàkk bakkanam. Lieutenant Modou Tine moo jiite sapeur pompier ca Njaareem, jot na caa indi leeral, ñu teewlu ko.
Tey ay 7 heures du matin dañoo alerté ci accident ci autoroute péage bi, maanaam boo jógee Diourbel di dem Touba. Bu ñu àggee sur les lieux, mu nekk benn njaganjaay bu renversé wu, maanaam nag occasionné nañ ay 40 victimes. 40 victimes, am na benn xale bi ci ñàkk bakkanam malheureusement, ak 39 ñu ci am ay gaañu gaañu. Maintenant ci gaañu gaañu yi am ay gaañu gaañu yëpp ak kii bi, kooku noonu ñàkk bakkanam malheureusement, évacué nañ leen ci hôpitaux yi. Ñenn ñi dañ leen yóbbu hôpital Fawzeyni de Touba ak hôpital Cheikhul Khadim bu bees bi Touba. Également am na ñoo xamante ne seen gaañu gaañu yu ndaw la, ñu dañ leen indiwaat fii di hôpital Lukki de Diourbel. En tout cas ñoom ñëpp ñu amoon gaañu gaañu ak corps sans vie bi, yóbbu nañ leen ci hôpitaux yi. Njaga Njaay bi dafa quitté woon Baba Garage di dem Kazu Rajab bi à Touba.
Loolu doon tiisu am kon niki rek ci autoroute Ila Touba bi, muy oto bu bawoon foofee nga xam ne kon moom moo di ca Baba Garage doon dikk ci màggalu Kazu Rajab gu ëllëg ak jàmm lanu ko fas yéene amal. Di faat rek ne màggal gi tax nag jamono ji dëkk bi tàmbali fees del, fu ci nekk rek mboolo yi dafa bawoo ngir lu jëm ci wàllu ko bés bi ñu fas yéene fàttali ko Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou. Loolu nag comité d'organisation bi ak taxawaay bu ñoo ngi ko cay amal jamono ji nag ñu ngi ci lu jëm ci wàllu ko waxtaanee ak joyante yi nga xam ne kon war na ko ca amal ci wàllu ko organisation bi. Màggal gu ñu ngi koy amal jamono ji muy màggalu Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou, mooy sët bi njëkk a doon maamam, doon kon ci sëti Serigne Touba Cheikhoul Khadim, ki njëkk a nekk xalif général des Mourides. Moom nag tey ji kon lañu koy fàttaliku ca Touba Aliya, ginnaaw at yu bëri yoo xam ne kon ba mu wàccee liggéey lu jëm ci wàllu woole, Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou doonoon ku bàyyi woon nañu ko xel lool ci ab taxawaayam. Kàddu seede yu kenn rek ci ay mbokkam, doon itam ci njabootu Serigne El Hadji Fallou, Serigne Ahmadou Rafa Mbacke, yëkkatoo na ci ay kàddu yu seede jëmee ko ci Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou mi ñuy fàttaliku nekk tey. Kan moo doon Serigne Bara?
Kàddu yi seede Sëriñ Ahmadou Rafa, ñu teewlu ko.
Alaaji Baara nag, man mënuma koo seere. Li nga wax noonu lu wér la. Xam naa ne daal jamono bi muy doon Serigne Touba, buñ ko mënoon a tënk, dañ naan dafa jëmbataat yaakaar ak ku wóolu, ndax xawma ku ko jëkk xalaat, ka jëkk a wax ne bis bu fi doomi Serigne Touba nekkatut yëf yi day jeex. Xawma ku ko jëkk xalaat bu ñëpp di ko wax waxee, waaye man mësuma caa ànd, ndax xamoon naa bu yàgg ne bi Serigne Touba di taxawal yoon wi amagutoon ci doom yi ñu xam kenn, ñii ñu xam ñépp yoon wee leen mag. Ba tax na bi muy jël loolu jaxase. Xam nañu ne mbirum sëriñ bi tànki kanam rek la yor, te doxin wu gaaw lay dox, ndax yaakaar jim indiwaat ak kóolute ba kenn ku ci nekk bu tëddee mën a nelaw, xam na ne dara du yàqu, ndax ci moom lañ xame ne ndekete xalif général des mourides ci ñun lay bokk, ñun doomu aadama yi, ndax Yàlla moo waxoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran ne ko: demal ni nit ñi, nit laa ni yéen, waaye nag léeg-léeg Yàlla yónnee ci man kum dut yónni ci yéen, waaye nag lantinoor lay doon. Su boobaa lu mu ma wax danaa leen ko wax na mu ma ko waxe. Diir bi mu fi nekk, mbokk mi ji ñu ne ko léegi, liñ gëmee ne xalifa général des mourides nit lay doon ko bokk ci ñun, kenn xamut ñaata nit la fi seeti ñu wérati, kenn xamut ñaata ngénte la fi dem ak màggal màggal yi am ci yoonu murit bépp, fenn fu ci nekk jóg naa ki tànkam ànd ak ñi muy àndal. Bu dee ci dëkk bi la nekk, màggalug Sëñ Abdul Xaadir moo ko fi njëkk a fekk, waaye keroog xam nañ ne Serigne Touba Yàlla may na ko moom Serigne Touba kañ na bu baax a baax. Sëriñ ba fa nekk di Sëriñ Cheikh di Sëriñ Abdul Xaadir, moom it lañu fa teg moom ministre ak ñañ nekkam it dara du yàqu. Li ko tàmbalee ci moom ba muy soob suñu borom, dara du fi yàqu, ndax yoo toppante ku jiitu jiitu ña ca topp topp ca. Kero dundaat na fa dund koo xam ne yaakaar ju bees peq ak kóolute gu wóor juddoo waat na fa. Màggalu Sëñ Mudu Mustafaa moo ñëw lii nga xam léeg-léeg ñu tegal la film ba mu àgg, ñu wan la balaa film bi xam nañu ne ku ko fees dell lay doon, ku ko mat. Waxoon bi mu wooyee seen yore mooy lu may bëgg a dugg dinaa leen ko leeral, bu dee noonu la ñu bokk ko sottal, bu dul noona lu ma ca waay wax danaa ko jàpp, lu ci waay nekkit soo ma ko waxee lu ma ca mën danaa ko def, bu dee lu ñuy def la, bu dee lu ñuy wax ma wax ko, soo ma waxut it su ma yëgee lu ma mën danaa def, lu ma wax bu dee ay wax la lu ma ca xam ma wax ko ci. Loolu laa leen doon doye. Xam naa ne reer am na fu nekk. Sëñ Mudu Mahfouz moo ko ne ñu ñëpp a am ay reer de, waaye reer boo bokk ak Sëriñ Tuubaa amut fépp. Noonee la ko doxale, la ko jiitu muy màggalu Tuubaa gi it.
Yaatal na ko yaatal goo xam ne kenn ku ci nekk, moo xam ngay mbokkum sëriñ bi wala ab taalibeem boo xam ne taalibeem Sëriñ Tuubaa bu mag te nga soqi ko, kenn ku ci nekk sédd na la ci màggal gi loo xam ne ni ko mbokk mi waxee léegi, xamoo woon ne ndekkee da ngaa amub cër ci màggal gi. Woote boobu mu woote sax juróomi tudd turu kilifa ga, waaye am na ñu fa demoon dañ ko ne ëllëg yi nee na nga ñëw fa bu talaata ca ngoon, dane ah man ndeke dama cee bokk. Kooku lan la wax. Kon jëmm la woon xam ne li taxoon sëriñ bi mbakkar fegg woon ko mu sëkk.
Loolu doon kàddu yi seede yu Serigne Ahmadou Rafa Mbacké doon ko yëkkati jëme ko ci ki ñu fàttaliku tey di Serigne Ahmadou doon ko ki nga xam ne kon moo di Serigne El Hadji Bara Mbacké Falilou, nekkoon fi juróom-benneelu xalifa général di Mouride. Fàttaliku kon màggal gi ñu koy amal foofe jamono ji ca Touba Aliya. Ngeen ñu dopp mbokk yi ci 103.5, 14 heures di 2 waxtu 41 simili moo bootu ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir 103.5. Ñu ànd ak yéen ba tey ci xibaaruk digg bëccëg gi ci leneen lu ñoo ngi ko cay àddu mu jëm rek ci wàllug loole di ab tàgget goo xam ne kon doonoonu ko tàgget ay jigéen ci soppik meññeef, ñoo ngi ko doon amal nag ca Xayra. Abdou Mbar Silla doon ki nga xam ne kon moo xalaat lu ni mel, doon rek tàgget soxna yooyu nga xam ne kon foofee ca Xayra ñu jàppandal leen lu jëm ci wàllu woowule, lu jëm ci tàggat googe nag ñoom rafetlu nañu ko lool, ñoom soxna sa loole di formation foofu ca Xayra. Ñoom nag jot nañ caa yëkk seen ay kàddu bég ci li nga xam ne kon moom lañ leen tàggat ak taxaw bu taxaw nañ leen ko ca kàddu yi fesal nañu ko ca loon ci jukkee ñenn ci soxna yooyu li ñu àndoo teewlu ko.
Awa Ngom laa tudd, madame Diouf. Dañ nekkoon ci benn formation céréales produits locaux, ci lañ nekkoon pendant 3 jours, waaw, le 13, le 14, le 15. Jafe woon na lool Touba, waaye ki ñu ko yombal nag muy suñu président Abdou Mbar Sylla, moom moo ñu ko yombalal fii ci Touba, boole ñoo ay formatrice, ku ñuy wax Tata Ami Rasoul Jonn ak Tata Adama Diouf, ñoom ñoo ñëwoon comme formatrice formé ñu fii ci Touba. Fekk fi nag ay jigéen yoo xamante ni aussi ñu yàkkamti woon lañ jot formation bi, wax dëgg yàlla teewlu ko bu baax aussi. Li ñu fas yéene rek mooy li ñu jox nii, ñu fexe koo transmettre suñu moroomi jigéen yi nga xamante ni ñoom lañ dëkkal ci biir gox bi, fas yéene cee samp entreprise boo xamante ni Abdou Mbar dinañu jàppale bu baax ci financement, ñu mën a liggéey suqali suñu dëkk. Appel bu baax suñu moroomu jigéen ñi di wax ne bay dunde dafa gën a wóor léegi, ndax produit yi nga xamante ni dañ ñu koy importer xamuñu fu mu jóge, risques yi ci nekk tamit aussi ñun mënuñu ko mesurer, waaye lii nga xamante ni tey moom la ñu liggéey, formatrice yi jaarale ñu ci, ñu liggéey ko ci anam bu sell, mu am qualité. Leer nañu ne bu fekkente ni commencé nañ ko, non seulement dinañ ko gën a gis ci suñu yaram, mooy ci suñu santé incha allah, ndax produit yi jaarale nañ ko fi ñu ko war a jaarale, liggéey nañ ko ci anam boo xamante ni wax dëgg yàlla set na, sell na, te ku ko jëfandikoo yëg nañ ne doo ci am benn risque.
Maa ngi tudd Ami Dione, madame Diédhiou, ñu gën ma xam ci Ami Rasoul, jógee Guinguinéo. Am nañ ci 3 fan parce que formation bi mi ngi commencé woon le 13 ba tey le 15, mu nekkoon lu 3 fan. Ñu doon former jigéen ñi ci céréales locales. Mu nekkoon nag loo xam ne comme ni ko suñu naataangoo yi waxee, nag formation boo xam ne dafa ñëw à son heure, ñu sawar ci nag ñëw former suñu ay moroomi jigéen. May kontaan aussi di gis parce que am na suñu benn doom bu góor boo xam ne mi ngi ci woon te bari woonu sax lu ñuy gis góor ñi dugg ci transformation céréale. Kon mu nekkoon aussi loo xam ne lu ma marqué la aussi ci biir formation bi. Nekk nañ ci formation bi ci anam bu rafet, ndax ñun comme dañu tàmm di jaxasoo ak doomu aadama yi, amul benn jikko boo xam ne dañ koy gis mu déranger ñu. Toujours bu ñu ñëwee dañ leen di jéem a fekk ñoom ci seen rythme, mën a waxtaan ak ñoom pour mën a atteindre suñu ay objectifs, parce que former nit yombul.
Ndax di nga former koo xam ne moom moo la ëpp sax xam-xam, parce que day am, ndax ku ci ne am na loo xam ne Yàlla mi ngi la ko may nga toogaale ko te waxuloo ko kenn. Léegi ni ngay def ba mucc ci ñoom mooy da ngeen di échanger, du nekk njàngale mais partage lay doon, échange lay doon. Li nga xam nga jox leen ko, ñoom li ñu xam di nga ci mën a jëlee. Mu nekk nag ay soxna yoo xam ne aussi naqariwuñu waxal, ndax bi ñu ñëwee premier jour toujours xam nañ ne du yomb, parce que retard yi day am, kaay leen liggéey, peut-être ñi dañuy toog ñi duñ ko jëmmal dëgg-dëgg. Mais bi ñu waxee ak ñoom, conscientiser leen, xam ñun li ñu tax a jóg, après dañu ñu nag ñëw fekk ci li nga xam ne moom la ñu bëgg. Vraiment mu nekk loo xam ne tey jeexal nañ ko, mais bu ñu sañoon dañuy continuer defaat ak ñoom ay fan, tellement que vraiment familiarité bi am ak cofeel bi nga xam ne jot na ci juddu. Wax dëgg Yàlla, ñun satisfaction la ñu am ci ñoom. Suñu président Abdou Mbar Sylla, ku ko xam xam ko ci développement, ku ko xam xam ko ci social, ku ko xam xam ko ci ku bëgg réew mi développé, mais ku bëgg aussi askanam ak gox bi mu nekk développé. Moo waral tey autorité yi nga xam ne ñëw nañ fekkee ci cérémonie bi, parce que seeni relation moom moo ko waral. Parce que Abdou, dégg naa fi ci ay biiri wax, li muy def amul benn autorité boo xam ne ëmp na ko. Kon su fekkente ne ñu ngi dem bay clôturer, autorité yooyu ñëw teew fi, vraiment loolu daf ñuy gën a ñun may courage, te dinañ sawar aussi ci ñoom buñ ñu oowaatee ëllëg ñu ñëw fekkee ci leen Touba, former leen seeni ay jigéen.
Loolu doon ñenn ci soxna yi nga xam ne ko ñu ngi doon taxaw ci lu jëm ci wàllu tàggat googu nga xam ne kon doon nañu ko amal foofe ca Xayra. Kii di Thiendella Fall moo jiite service bi di développement communautaire ci Mbàkke. Moom nag woon nañ ko sax mu ñëw teewe si lu jëm ci wàllu ko jotaay boobee, mu rafetlu ko lool, waaye tam nag potoxlu ca soññ waale soxna yi nekk foofee ngir rek ñu gën di yaxanal seenum koom, te nag yàqate yi nga xam ne léeg-léeg dañu koy pasar pasare ci wàllum xew yeeg yooyu ñu moytu ko. Thiendella Fall, ay kàddu ñu teelu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Ñeme am fit, ànd ak ngëm. Boo amee ngëm-ngëm rek, incha Allah rabi, mën ngeen toog ba soxna Ami Rasoul nii ak suñu jigéen bi jógee Gandiaye, ngeen dem ba sut leen sax ci wàll woowu. Te xam naa ñoom aussi seen objectif mooy bu ñu fi dellu siwaat di leen di former ci wàllu wii, mais nañ fi dellu siwaat ngeen invité leen, fekk yéen yéenay formé, te loolu mën na nekk. Il suffit d'y croire, ngeen ko gëm. Suñ ko gëmee rek mu am solo. Ndimbal nag na fekk loxol borom. Jigéen ñu bëri ak groupement yu bëri ci Sénégal lay wax sax, dañ naa ñun de état bi gungewuñu, kenn jàppalewuñu ci mairie bi deful lii, mairie bu deful lee, mais day fekk ñoom nekkuñ ci dara. Xam nga ki nekkul ci dara nag neexul dimbale, mais ki nga ñëw fekk ko mu nekk ci yoon, soo ko neex gunge parce que mu ngi ci yoon. Mais nag ci toog di xaar rek, ah, ragal naa boo toogee croiser les bras di xaar di nga fa yàgg. Kon ngeen gën a góorgóorlu. Bépp conseil technique nag bu ngeen soxla, en attendant leneen feeñ, ñun ñu ngi fi. Bu ngeen ñëwee ci kër gi fii, suñu kër goro yi, ñu jox leen suñu numéro, wala ngeen jël ko sax ci soxna Awa wala ci soxna Ngoone wala ci Abdou Mbar. Donc muy guddi muy bëccëg, say nga ñu soxla, incha Allah rabbi, parce que loolu ñu fi teg, dinañ ñëw gunge leen ci wàllu woowu. Beneen bi aussi, jigéen ñi nañ gën a góorgóorlu ci wàllu yaxanal. Maa ngi koy wax keroog rek ci bi ñuy ñaax jigéen ci wàllu kayitu juddu xale yi. Man leen xale day juddu dem ba ay 30 at, ay 20 at, du am sax kayit juddu. Te pourtant bu juddoo la ñuy njëkk a xalaat mooy ngénte la, natt ya, ndawtal ya, ndeela ya ak teraanga ya ak jasneer ca marché ba ak or fu mu gën a cher, solu ba jekk, dépassé 1 million ci benn journée. Te xale bi waral ngénte ci boppam moom xamul sax xew, moom lu dul ween wa laax ba bu safee suukar, c'est pas son problème, yaa ko waxoon dëgg. Ceeb ba bu neexee, c'est pas son problème. Boisson yi ñu fay naan, c'est pas son problème. Benn cadeau ngeen ko mën a defal mooy yëkkati 60 dem déclaré mu am kay judd, ëllëg mu jëriñ ko. Yeneen yi aussi, lenn ngeen mën a jëriñu askan bi mooy wàññi yàq bi. Xam ne jamono bi neexul, xam ne loo dencul ëllëg mënoo ko faa fekk. Yàq bi daal ci ñi ma ko sañ a wax, parce que nag dama fi gis ñoo xam ni wax dëgg Yàlla mënumaa wax yenn ci seen kanam. Su ma gisee kanam yi rek dafa am lu may jox ba suma xol dootu nangoo ki yenn yi.
Mais daal suma jigéen ñi, ah soxna si, yéen moom mën naa wax ak yéen quoi, mais ñële day xaw a gis lool ci man. Ngeen gën a góorgóorlu rek di natt di teg, mais natt boo xam ne amul retombée, amul benn enjeu lu dul teggi ko balaa ngoon nga jënd ko loo xam ne amul solo. Macha Allah, c'est vrai, nit war na fonk boppam, mais fonk sa bopp aussi nekkul ci loo am rek di ko dépenser ci ay lu cher wala leneen loo xam ne loolu du investissement, dépense la. Parce que investissement dafa am, dépense am. Investissement mooy li ngay def mu mën laa amal njëriñ ëllëg, loolu mooy investissement. Dépense nag mooy li nga yore mu dem te dootu dellu si. Nañ moytu dépense yu bëri te jéem a fexe investir.
Loolu doon kàddu yi Thiendella Fall, mooy jiite kër gi doon développement communautaire ci Mbacké. Mbokk yéen a ngi ñu topp ci 103.5, 14 heures di 2 waxtu 51 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 di 103.5 ngeen koy dégloo, rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di ba ci Ndam Daaru Alimul Xabir. Ñu wax rek ci leneen lu soxal na wàllu politique ak taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci loole nag, bés bi nga xam ne kon moom la ñu war a amal élection présidentielle, doon bi ñu war a tànnee njiitu réew mi, xam nañu ko léegi. Loole nag décret bi nga xam ne kon jot nañu ko ca génne, lii rek di waa kon kuréel gi nga xam ne kon moom moo di ministre de l'intérieur jot ko ca génne, muy communiqué de presse doon kon ministre de l'intérieur mooy yëgal mboolem ñi yeewoo ci biir réewum Sénégal ak ñi yëngutu ci wàllum politique ne bés bi ñu war a amal élection présidentielle jàpp nañu ko dimanche 25 fan ci weeru février atum 2024. Loole nag mu doon décret boo xam ne mi ngi doon numéro 2023 339 bu ñu ngi ko bind ci 16 fan ci weeru février 2023 Ndakaaru. Kon mu doon ki ko signé ñu doon rek as Antoine Félix Abdoulaye Diome, doon ministre de l'intérieur. Wàllum politique ba tey doon ko sore rek fitna yi amoon ci Mbàkke Touba ci fan yi ñu weesu. Loole nag itam yàq yu bëri jotoon fa am ci ay bërëb, waaye itam loole kenn ci ñooñu politique yi farak njiitu réew mi président Macky Sall, Ousmane Mara Diop lay wuyoo, moom mi ngi bokk ci HCCT, au conseil des collectivités territoriales, nekk ca Ndindi Bugul ca département bu Diourbel. Naqarlu na ko lool, ñaawlu ko, mu ne nag mbir yi yu ñuy njaaga Ousmane Sonko la, waaye itam nag ne naqarlu na doxalin taxawaay bi nga xam ne kon Ousmane Sonko moo ko ca taxaw, ay baaraamu tuuma bu joxoñ na ko ca Ousmane Mara Diop, ay kàddu ñu teelu ko.
Li am kero Touba lu ak Mbakke lu ñu ñaawlu la, lu ñu ñaawlu torop la, waaye nag lu ñu ne guléet, ndax dañ ciy santaat bu baax Serigne Touba nag, ndax xam nga lu tax ñaari wax day jóg, duñu ko jàngat, duñu ko seetlu, waaye heure bu wax ja demee ba ñu toog ba seggat rek dañuy xam nag lii li ko waral lan la. Ndax kenn ku ne gis na ne Pastef fan yee ca ginnaaw gis ngeen jenn ci seeni kilifa yëkkati kàddu wax lan mooy seen objectif ginnaaw bi ñu jógee Touba, xawma bi ñuy bëgg dem Touba. Donc Serigne Touba nag moo mel noonu, moom boo ñëwee ci moom da ngay feeñ, da ngay sa jëmmi bopp la lay wan, da ngay dan maanaam dana wan askan wi yow yaay kan, yow sa jëmmi bopp yow yaay kan. Loolu la ñuy santewaat bu baax a baax a baax a baax baax Serigne Touba. Donc mu doon lu ñaaw nag loo xam ne nii tey kenn ku ne di jullit, ndax gis nañ ne jullit yi yépp a ko ñaawlu, ndax umma islamique bi yépp a ko ñaawlu, tarixa yi bari na ci ñoo xam ne nii tey yëkkati nañ seen kàddu ne la am Touba ca dëkk bu sell bu tedd boobu lu ñu ñaawlu la. Loolu nag day répondre ci jëmmi nit ka leen jiite, muy jëmmi Ousmane Sonko. Donc kon jàpp naa ne bu ñu fekkee ne tey ki nga xam ne nii ab leader politique la, duggagutoon ci politique, boo mosaana wax Touba la ko wër mu yëkkati ay kàddu yoo nga xam ne nii yéeme la def teg ko ci, tey muy daw di ñëw di mbubbu mbubbulu di nuru nurulu taalibe ngir bëgg a dugg ci yoon. Loolu yàgg na ci yoon, ndax gis nañ ko ndey am na ñoo xam ne nii tey dañuy du nuru nuru taalibe dugg ci biir taalibe gi, fexe koo bëgg a saboote, fexe koo bëgg a yàqal, waaye sëñ Touba moo leen ëpp doole. Loolu nag moom jàpp naa ne ku koy def dañ lay xaw di la ree rek, nga xam ne Sëriñ Touba moom moo sàmmal boppam sunu yoon wii nga xam ne nii moom la ñu am. Di loo xam ne nag seen objectif doonutoon taal jooju rek ñu ñëw foofu taal, yàq fi ay matériels yi jàmbur. Lañ ci gën a ñaawlu nag mooy ab citoyen boo xam ne nii tey taalibe la, Dëkk ci dëkk bi, am matériel am, xalaatu lenn, demut France, demut bitim réew, xalaatu lenn, dikk ne kat war naa ko mën a investir ci fii nga xam ne mooy dëkk bi muy seen champ, ñu dem di ko asa massacré noonu ba yàq ci yàq yu bare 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 bare. Donc seen yéene it am na ay vocal yuy kii moo doonoon nag fépp foo xam ne nii rek sëriñ bi am nañ ci yaakaar ak yooyu nañ ko dem yàq. Ndax ci l'histoire politique de Mali da ngay gis ne tey ñii nga xam ne ay naataangooy Ousmane Sonko lañ te nekk Mali, kero ba ñu amee doole ba wut influence yu dañoo dem ci barabu nit ñu sell ñi, dem di leen dindi, di leen wax ne lii bidaa la, warut a mën a nekk. Loolu nag mooy objectif am moom Ousmane Sonko. Waaye nag damay jàpp ne loolu du lu ci yegg ak moom, ndax Serigne Touba sàmm na dëkkam, Maam El Hadj Malick sàmm dëkkam, Seydina Limamou Laye sàmm dëkkam, kilifa diine yi fi nekk yépp sàmm dëkkam. Donc loolu kon buñ ca buñ bu ñu bu ñu bu ñu kiyee rek dañuy xam ne lu ñaaw la, lu ñu ñaawlu loolu la, comme ni ko ñëpp ñaawloo. Waaye nag daa mat jàngat, seetlu, ab jàngat la war a bataat, ñëpp xoolaat, xalaat ne tey jëmmi Ousmane Sonko ji mooy kan. Phénomène bii am ci bi Ousmane Sonko ñëwee ci réew mi la am, bi Ousmane Sonko ñëwee ci goy politique bi la am. Ablaye Wade diggam ak Senghor, diggam ak Abdou Diouf, kenn ku ne xamoon na lu tànd la, lu metti la woon. Ay jamono yoo xam ne ay jaamaarloo sax amoon na, waaye daawuñu yëkkati yenn kàddu yi yu arrogant yi nga xam ne di ko teg ci ba ndodd kilifa diine yi, di ko teg ci ndodd kilifa.
Loolu doon kàddu yi Ousmane Mara Diop, bokk ci HCCT, au Conseil des collectivités territoriales, bokk ci APR, nekk ca Ndindi Bugul, doon gox bu ma nga ci nekk ca département bu Diourbel. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci Ndam Daaru Alimul Xabiir. Lu soxal sax fitna yooyu ñu ca doon amal ba tey, xibaar yi jot nañu ko taataan tribunal ko bu Njaareem. Foofee nag itam mbir yi ñu nga ci jëm ci wàllu woowule doon ci wàllu ko yoon, ñooñe di manifestant am na ci 34 ci ay mandat de dépôt yoo xam ne kon jot nañu ko ca xaatim, mu doon kon 34 yoo xam ne dañ leen yóbbu kaso laata ñu leen di àtte. Am na ci 14 ñoo xam ne kon bàyyi néggandiku la muy liberté provisoire. Incha Allah dana leen ko toppal. Alxames bu jot, alxames transport, Pape Seck lañu ci àndal tey nag. Pape Seck bu Code de la route ma ngay dikk ak ñun ci loolee di caractère prioritaire, doon xàllu ay oto bu ñu dajee, kenn ku ci nekk sa sañ-sañ la la ca yoon may, mu doon ka nga xam ne kon moo am la pour dem ak ca war a xaar, lenn lu ci nekk la jëm ci wàllu taxawaay ba. Pape Seck ñaan ci ak moom.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Leen ko defal di seen mbokk Pape Seck, Code de la route Sëñ Fallou, PDG TAP Plus di Touba Auto Plus. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen balu àq, di leen ko bal itam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di ñaanal bu baax Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad, suñu borom guddal seenu fan, yokk seenu wér, jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ya ak seen maam Cheikhna Ahmadul Khadim. Noonu lañ koy ñaanal kilifa yëpp, taalibe yëpp ak sunu mbokki dong yëpp. Mbokki, seen alxamesu transport tey dañ koy jëm rek ci leeralaat lenn ci caractère priorité yi ci biir dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Ñu jiital rek leeral ci ne priorité mooy bu fekkee ne dawalkat bi daje naag beneen moroomam dawalkatam ci sélébé yoon, maanaam intersection, carrefour wala ci rond point. Bu fekkee daal daje am na ci maanaam lenn ci ay dawalkat ci ab intersection, ka nga xam ne moom la code de la route jox sañ-sañu mu njëkk jàll ñam fa dajeel, loolu la ñuy wax priorité. Sénégal nag, ci code de la route bi nga xam ne ci la ñuy attewoo di la loi numéro 2002 30 du 24 décembre 2002, am na juróom-benni priorité à droite. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Bu ko defee dañuy leeral lenn rek ci caractère priorité yi ci biir dëkk bi. Dañ koy tàmbalee kon ci intersection bi nga xam ne mi ngi nekk ci diggante tëli bu bees ak tëli bi nga xam ne mooy 30 bi. Kon 30 bi ne ñëpp xam ne fi mu jéggee tëli bu bees, tëli bu bees mooy grande route bi, mooy route prioritaire bi. Kon yow mi nekk ci tëli bu bees bi yaa am priorité ci ki nekk ci tëli bi nga xam ne mooy 30 bi. Ba tey itam fi nga xamee ne tëli 30 boobu Fi la jéggee tëli bi nga xam ne moo rob hôpital Ndaamaatu jëm corniche Serigne Mour Bousso Dieng. Corniche bi mooy route prioritaire bi. Tali bi nga xam ne nag mooy tali daral gi ak beneen tali bi nga xam ne mooy bi jaar guy mbind, foofu priorité à droite la, ndax deux routes secondaires la, na ci ñëpp bàyyi xel. Boo ñëwee nag ba fi nga xam ne mooy fi mu jéggee tali bàqiye bi, tali bàqiye mooy route prioritaire bi. Fi mu jéggee itam tali gere bi, tali gere bi mooy route prioritaire bi. Boo ñëwee nag ba ci pencum tali bi nga xam ne moo jógee ci Daaru Xudoos jaar pencum Serigne Souhaïbou ñëw ba ci 30 bi, foofu nga xam ne dafa nekk intersection T, foofu nag priorité bi ni mu demee foofu lañ leen di leeral te foofu la ñuy jeexale ba talaata ñu gën koo faram fàcc. Bu fekkee da ngaa jógee Daaru Xudoos jaar pencum Serigne Souhaïbou bu ñëw ba ci 30 bi, bàyyil xel ci ne ki jóge ci sa ndejoor, maanaam ki jóge ci ndejoor jëm ci wetu ko Serigne Cheikh Bombali, kooku moo am priorité ci sa kaw, da ngay stoppé bàyyi ko mu jàll. Ki jóge ci sa càmmoñ di continuer, kooku yaa am ci moom priorité, dafa war a taxaw bàyyi la yow nga jàll. Incha allahu taala talaata dinañ ko gën a faram-fàcce, gën koo leeral. Ñu leen di wax ne am na ñu nu wax ne am na ay signalisation yu ñu fa def, waaye erreur yi daf cee bari, ay njuumte daf cee bari, maanaam kon bu leen ci sukkandiku, bàyyi leen xel ci ne tali yi nga xam ne ñoo fi nekkoon naka jekk jóge ci biir dëkk bi jëm ci corniche bi wala ñu jéggi corniche bi, tali yooyu bu ngeen ci àgg mooy route prioritaire bi, ndax mooy grande route bi. Grande route nag ak route prioritaire, route secondaire, loolu lépp dinañ ko leeral incha allah talaata bii ñu jëm. Kon ba beneen alxames, jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Pape Seck ñu koy sant di ko gërëm, incha allah rabbi di ko joxaat daje ci geneen nuk alxames ak beneen ko ponk jëm ci wàllug dem ak dikk. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu yegg see yéen mbokk yi kon ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kaay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis wàllum politique bokk na ci lu ràññee nañu ko lool ci lii di ëttu yéenekaay. Yéenekaay bi de Bés Bi Le Jour moo xëy di nag di nu nettali jéem gi nga xam ne kon ñenn ñiy wooye seen bopp waa gauche doon càmmoñ gi ci wàllum politique bi, ñoom nag ñu ngi koy jéem. Dañu bëgg rek mbooleem ki nga xam ne kon da ngay wuyoo wàllu ko càmmoñ gi doon gauche nga ñëw boole seen doole, àndandoo, xàccandoo, doorandoo, unification doon rek benn goo xam ne kon moom la ñu bëgg a dajale waat mbooleem parti yi nga xam ne kon ñoom ñooy wooye seen bopp. Sunu naataangoo yi di Bés Bi Le Jour moo xëy dinu ko nettali. Sunu naataangoo yi di xam ne rek ci kenn communiqué goo xam ne kon génne nañu ko ci ñoom parti yi mu doon AFP, AJPADS, APL, dog bu mu gàcc yi, BDS, BPS, Ceno. Yéen kaay bi di xam ne ba ci Galaxie communautaire, LD, M2R ak MRG, MPCI ak ñii di waa ñàkk jariñu, MAG ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di NPRV. Yéen kaay ba tey di xam ne PIT, PS, REST, Les Verts ak ñii di waa RSD, TDL. Ki yéen kaay bi ba tey di ci yokk ne bokk na ci RTAS ak ñii di waa SOR, UDF ak UDF mbooloo mi ba ci ñi xam ne ko ñoo di URD. Su naataango ñëw xëy di xam la ne yóbbu nañu nag ni ki démb benn bataaxal goo xam ne kon tasaare nañu ko seen biir. Benn rek lañu bëgg mooy genn kàddu, mooy woote goo xam ne kon def nañu ko ca. Lañu bëgg rek mooy taxawal genn kuréel goo xam ne kon ñoom ñëpp dañuy amal ab waxtaan jotaay boo xam ne lañu bëgg mooy boole seen doole, bennoo doon xàccandoo di dóorandoo. Su naataango ñëw xëy rek di xam ne parti yooyu nga xam ne ko ñoom lañu bëgg, ñoom nag lañu bëgg nag mooy fii ak benn at dong moom moo des ñu yegg ci jongante présidentielle yi, booloo bennoo lañu bëgg. Si yéen kaay ba tey di fàttali rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon gis nañu genn taxawaay goo xam ne kon ci atum 2020 2002 ba fi mu toll nii nag, yéen kaay bi di xam ne boobaak léegi parti yi nga xam ne ko ñooy wooy seen bopp ci wàllu ko gauche daanaka nag doole lañu manqué fi mu toll nii. Yéen kaay ba tey di xam ne jamono ji nga xam ne Maître Abdoulaye Wade yi toog na ci nguur gi ak léegi, parti yooyu nga xam ne kon ñooy woote seen bopp ci wàllu ko góor gis nag benn boo xam ne kon am nañu ko, loole doon na loo xam ne ko lu leen jafe ba tax nag jamono ji ña ngay woote bëgg nañu ngir rek gindikonte ci seen biir. Sud Quotidien yéen kaay moom ma nga ca woote bi nga xam ne kon waa gauche gi doon càmmoñ gi ñoom nag woote nañu ko ngir bëgg a benno ci seen biir. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne loolee du jëm ci wàllu ko li nga xam moo di jongante présidentielle yi ñuy xaar, ndax loolee dana ci amuk jeexital waaw wala déet. Yéen kaay bi xëy samp ci ab laaj ne nag fi mu Mu toll nii day ñi ngi jëm ci wàll ak àndandoo goo xam ne kon ñu ci bëri ñoo xam ne kon fi mu toll nii ñi ngi ci biir parti nguur gi, Alliance pour la République, APR gi nga xam ne ma nga ci ak ñamu àndoon. Yéenekaay bi di xam la rek ne loole nag lu jara xoolaat la, ndax ëllëgu ko lii di Benno Bokk Yaakaar jarul samp laaj. Yéenekaay bi ne nag loole jar na dafa saxo seetlu. Critique yéenekaay moom ba tey ma nga ca li nga xam ne kon moo jëm ci wàll ka xalaat bi nga xam ne kon parti yooyu nekk ci gauche gi ñoom ña nga cay xalaat. Yéenekaay bi ne nag nanu am suñu xippee xool ba xam mbir mi fan lay mujjee. Leneen loo xam ne yéenekaay xëy nanu di ca nettali mooy jëm ci wàllu ko procès bi nga xam ne kon moo dox ci diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di xam ne na police ak gendarmerie kay fi mu toll ni ñoom taxaw nañ tem getteelu ci lu jëm ci wàllu ko procès bi nga xam ne kon woote nanu ko ngir mën a leeral diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di xam le ne ngir rek moytu bépp fitna boo xam ne kon dana fa am, moo tax takk der yi lim bu takko takku taxaw nanu ko fa ngir rek aar lii di bërëb attekaay bi. Critique yéenekaay ñu koy nettali nanu koy mboolem ruqa ruqaat boo xam ne kon nekk nga ci xàlli Ndakaaru yooyu jëm ci lii di tribunal ba. Foofee nag ñii di takk der yi taxaw nanu fa ngir nag bëgguñu benn fitna gu fa am. Ba tey yéenekaay bi di xam la rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon dooroon nanu lu jëm ci wàllu procès bi 2 fan ci weeru février, procès bi nga xam ne kon kii di Mame Mbaye Niang daf ne nag kii di Ousmane Sonko da koo sosal, loole nag la bëgg ñu leeral ko ci kanamu yoon. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne loole dañu ko mujjoon dàq ba 16 ci weeru février di tey ji. Yéenekaay bi di xam le ne kilifa Pastef bi nekk ci kujje politique yi, nekk itam maire Ziguinchor, Ousmane Sonko, moom nag ci bu njëkk ba moom demul woon wuy ji, waaye tey ji moom jël na dogal ne nag dana dem wuy ji Mame Mbaye Niang mi nga xam ne kon nekkoon na fi ay jamono ministre du tourisme, waaye itam lu jëm ci wàllu ko loisir doon pomi. Moom Ousmane Sonko nag daf ko tuumaal ne li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko rapport boo xam ne kon IGE doon inspection générale d'État dañu ko joxoñ, dañu ko tudd ci ay mbiru luubal yoo xam ne kon am na ci anam bi nga xam ne kon moom la yore woon lu toll si 29 milliards yi nga xam ne kon mu ngaajoon ci wàllu ko programme des domaines agricoles communautaires doon Prodac. Kii di Mame Mbaye Niang ne nag loolee nga xam moom moo di rapport boobee Ousmane Sonko wax nee na amul tey amul ëllëg, te nag loolee moo tax mu jébbal bataaxalu tuuma doon plainte ngir rek tuuma yi nga xam ne kon gàll nañ ko ci kawam Ousmane Sonko mën koo leeral. Ba tey yéenekaay bii di Le Quotidien ne kilifa Pastef gi moom nag mi ngi sàkku ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askanu ñoom ñëpp nanu màbbu ñëw fi nga xam ne kon moom moo di tribunal ngir gunge ko, ndax nag lu jëm ci wàllu ko audience boobee ñuy amal doon àtte bi, kenn ku mu neex mën ngaa ñëw teewe ko sa. Ba tey yéenekaay bi di Les Échos indi rek ay kàddu yi seede yoo xam ne nag yu daw yaram lool ci ñenn ci ñi nga xam ne kon seen ay doom dañoo am rek jàngoroy cancer. Yéenekaay bi di xam le ne bés bi nga xam ne àdduna wër nga kàpp dañ ko jagleel cancer xale yi, ni nag ci àllarba ji hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay, yéenekaay bi xëy di xamal ne màggal nañu ko fa, waaye tam cancer gi nga xam ne kon mooy daal xale yi, yéenekaay bi di xam le ne loole nag lu jëm ci wàll ko jafe-jafe yi ñu ngi ko ci am ci wàllum paj mi. Le Soleil yéenekaay ne nag fi mu toll nii taxaw nañu ci temb, daanaka boo koy xool ci benn ci téeméer boo jël rek ci wàllu ko cancer yooyu, daanaka ci diggante at mu jot lu toll si 800 jàpp 1200 ñoo xam ne kon dañu ko cay nemmeeku ci biir réewum Sénégal. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne jamono ji nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne ko bëgg nañu ko ca mooy rek ñu leen di faj ci lu dul faj dara. Wàllum politique ba tey, yéen kaay bi di Enquête moo xëy di xam le rek ne kii di Khalifa Ababacar Sall moom nag daa mel ne day ubbi na ñallu boppam ngir rek doxal boppam. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moom mi jiite coalition Taxawu Ndakaaru moom nag fi mu toll nii, yéen kaay bi moo xëy di xamal ne fi mu toll nii nag la mu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne moom moo ji wàllu ko présidentiel mu mën caa am taxawaay. Yéen kaay bi xëy di ne am naa ci xel mu njort lool boo xam ne kon jëm na ci wàllu taxawaayam, ndax na coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne kon nekkoon na ca bopp ba loole tekki na ndoom ba tànkam nga. Yéen kaay bi di xam le ne ay bisi ngi ni mi ngi ci ab tournée ci biir réewum Sénégal ngir di wër ruqa ruqaat yi, ndax loolee dafay doon loo xam ne kon dafay waajal lu jëm ci wàllu ko présidentiel 2024 yi. Khalifa Sall, yéen kaay bi di xam le rek ne jamono ji day li muy def ci ay jéego dafa mel ne dafay gën di sori ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ak ña mu àndal. Sunu naataango yi di xam le rek ne fi mu toll nii kay benn bi yéene la am mooy lu jëm ci wàllu parti socialiste gi féewaloo mu fexe rek ba dajale waat leen. Walf Fadjri quotidien di xam le ne ay at a ngi nii daanaka fi mu toll nii bi lu jëm ci wàllu présidentiel bi benn at dong moo ca des, waaye nag ki nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi taxawaay bi nga xam ne kon def na ko ca loole nag lu jar a bàyyi xel la. Ba tey leneen loo xam ne kon gis nañu ko ca yéen kaay bi di Walf Fadjri moom nag delsi na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko wàññi gi nga xam ne kon war nañu ko wàññi lu jëm ci wàllu ko lii di dund gi nga xam ne kon ñu ngi ko ci dund. Yéen kaay bi di xam le nekk ne loole ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifay gouvernement bi jëloon nañ ci waxoon nag ne dañu ko waay, waaye boobaak léegi daanaka gisuñu ci genn jeexital goo xam ne kon tax na ñuy wax. Ba tey yéen kaay bi Di xam le ne lu jëm ci wàllu ko projet bi nga xam ne kon am nañu ko ci mbetteel goo xam ne kon njiitu def na ko ci wàllu ko yokk gi nga xam ne kon yokk nañu ko salaire ko ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa ASP. Yéeni kaay bi di xam le rek ne loole nag doon loo xam ne kon ñoom nag bëggoon nañu lool ñu gën leen ko ca taxaw ci lu jëm ci wàllu ko seenu ko nekkin. Procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, yeneen yéeni kaay del si nañ ca kenn ku ci ne diñu ca nettali. Dakaractu.com xëy nag duñ jox fésal ay vidéo jàppante yoo xam ne kon dox na ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne kon ñoo doon ñëw di gunge si Ousmane Sonko ci àtte boobule. Yéeni kaay bi xëy di xamal rek ne kay jàppante métti woon na lool ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fa taxawoon temm ne nag danañ dugg ci tribunal bi ci nii wala ne. Yéeni kaay bi xëy di ñu xamal ne kay xeer ya ak li di grenade lacrymogène ya jolli ga bëri woon na ca lool. Ousmane Sonko ba tey ba mu doon ñibbi ginnaaw bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko procès boobe, IGFM di ñu xamal ne dàq nañu ko ba 16 fan ci weeru mars wi ñuy séentu. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne nekk ñi di avocat yi Ousmane Sonko yi ñoom ñoo sàkku rek ngir ñu dàq ko ba àpp boobee. Yéeni kaay bi di eMédia.sn koy dëggal ne kay procès bi nga xam ne kon doon nañu ko dooraat ni ki tey ji, Ousmane Sonko nag bi yoon dem na wuy ji, Mame Mbaye Niang wuy ji na, waaye nag ñii di avocat yi Ousmane Sonko dañoo sàkku rek ngir ñu dàq ko ba 16 fan. Kon boobe la dogal bi jël ngir rek ñu yóbbu ko foofee. Yéenekaay bi ba tey di xam la ne ñibbi gi nga xam ne kon Ousmane Sonko doon na ko ñibbi nag, coow la bëri woon na ci lool, dana jaar ci tunnel ba waaw wala déet wala ca kaw lay jaar. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jàppante bëri woon na lool. Su naataango igfm.sn nañu kay ñii di takk der yi sax day ñoom ñoo ca mujj rek ñëw génne kii di Ousmane Sonko ci otoom yóbbu ko ba ca këram. Yéenekaay bi di dakaractu.com itam ma ngi koy dëggal. igfm.sn ma ngi ñuy xamal ne présidentielle yi nga xam ne ñu koy waajal 2024 xam nañu kañ la. Su naataango yi xëy di xamal ne benn ko décret boo xam ne kon génne na ko ministre de l'intérieur, moom nag génne na cëb communiqué boo xam ne kon ma ngay xam le ne loole nag doon lu jëm ci wàllu ko jongante yi dimanche 25 fan ci weeru février atum 2004, atum 2024. Kon moom la ñu fas yéene rek xam kan moo war a doon njiitu réewum Sénégal, ndax bés boobee ca la na koy wote. Mbokk yi ne kaayango dig du yëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen. Loole mooy li frusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh ba, yéen askan ci déglu bi. Laataa ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ci accident bu am ci Ila Touba bi niki tey ji, lim bu takku nag ci ay doomu aadama am ci ay gaañu gaañu. Ab njaga njaay bu daw ba daanu la, waa sapeur pompier ne nag benn xale moo ci ñàkk bakkanam. Danoo jóge woon Baba Garage doon màggal si ci Kazu Rajab gi. Loole mi ngi am niki tey ji. Jot ngeen a teewlu kii di lieutenant Modou Tine mi jiite sapeur pompier bu Njaareem. Màggalu Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou tey ji kon lañu koy amal, ñu koy fàttali ko foofu ci Aliya. Loole nag doon jotaay bu jot ngeen teewlu kàddu yi seet yi nga xam ne Serigne Ahmadou Rafa moom Serigne Fallou jot na koo yëkkati ci kàddu jëmee ci ki xam moom day Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou. Keneen ku ëllëg ak jàmm lañ ko fas yéene màggal muy Kazu Rajab, doon bés bi ñuy fàttali ko Serigne El Hadji Falilou Mbacke nekkoon deuxième khalife général des mourides. Lu jëm ci wàllu woole tax nag dëkk bi tàmbale fees dell. Incha Allahu rabbi danañ ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo. Lëlu tàggat bu doonoon ko amal jagle ko ñenn ci ay jigéen ñu nekk ca Xayra. Loolu nag Abdou Mbar si la doon ki ko doon xalaat taxawal ko. Thiendella Fall doon itam ki jiite développement communautaire woowoon nañu ko ci wàllu waxtaan woowee ne nag mu rafetlu ko lool lu jëm ci wàllu ko taxawaay ak tàggat gu ñu ngi koy tàggat soxna yi, waaye itam soññi waa leen ci yàq gi ñu gën koo moytu. Jot ngeen teewlu sax ñenn ci soxna yi lañ ci jot a fësal ci ay kàddu. Mbokk yi, boole nañ ci alxames transport, Pape Seck tey ma nga woon ci loole di caractère prioritaire doon rek ñi dajale ci ñi daje ci ay sélébé yoon yor ay oto, kan moo ci war a jiitoo, ku ci war a may morom ja, loole lañ doon xamleel. Li gën a fës ci yéene kaay këmmal jotaay bi, Pape Sayer Mbaye nekkoon ci addukaay gi, machine bi Cheikh Bey, yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net, waaye itam www.sunfm.com. Ñuy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Yeneen xibaar incha Allahu rabbi guddi 20h, rédaction bi moo leen ciy joxaat daje 17h seen émission njàngami Oustaz Abdou Diouf ak ñi muy àndal. Ñu bàyyi leen ak sunay programme, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp. Jërë ngeen jëf.